Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni tey ñu ngi dellu si waat fii nga xam ni fii ci diwaanu Wakam, ci cité avion, fas yéene fi fekk si ki nga xamante ni waat muy Serigne Saliou Cissé. Tabarkàlla, ni ma leen ko waxee, xam-xamam màcc ci wàllu ñaan waaye itam ci wàllum pàcc. Moom la ñu fas yéene amal ab jotaay. Ñu di ko santaat bu baax ci jotaay bi nga xam ne saa su ne mu ngi koy baaxee askan wi. Serigne Saliou Cissé, ñu ngi dellu si waat di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mahamadul Amin, ñu ngi leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu wa kafa billahi wakila. Hamdan liman qad allama al asrara bi fadlihi ibadahu al abrara, alxaaliqu al arshi maa al kursi wa lawxi wal qalami duna al ayyi, wa huwa rabbun la yakunu illa wafqa muradihi ala wa jalla, thumma salaatu ala qutbil wujudi wa ali wa sahbihi mu fil uhudi. Kon Mouhamadul Amin, ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Saliou Cissé, ginnaaw bañ ko sante bu baax, mu mel ni tey nag ñu ngi fas yéene ñëw ak yow tey ci benn yenn ci ay xam-xam lay wax sax, muy wàllu ndomb. Dañ koy faral di wax. Léeg-léeg nga dégg ñu ne ndomb yi bari na. Waaye tam ñu dégg ñu ne ndomb boo xam ne xëy na amaana koo xam ne daf koo tooñ da koy delloo. Ndomb delloo tooñ.
Delloo tooñ.
Loolu dañ koy faral di dégg, askan wi bëgg ci xam dara.
Waaw, loolu am nañ ci ay yoon yu wér yoo xam ne ñu ngi koy jox ay nit ñiy dem dikk di indi résultat. Nañuy depuis ma commencé jëfandikoo ndomba gi ak léegi, maanaam gis naa ci résultat sangam sangam sangam. Te am na ñoo xam ne bu ñu dégloo danañ xam ne lii ñoom mat nañ ci seede. Am na xeeti gàllaaj yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Am na bu ñuy wax ndomba delloo tooñ. Képp koo xam ne am nga ko, lépp lu liggéey ca kawam lay dëpp. Moom la ñuy wax delloo tooñ. Yow bul tooñ kenn, waaye képp ku jóg pour liggéey la wala pour cet, loola moom incha allahu rabbi da nga koy tul lu la duggati.
Day mel ni daal teg si mu ci miir mu dem
ci miir. Waaw, am nañ ci ndomba, am nañ ci cangat boo xam ne su fekkee koo xam ne mënul takk, dañ ko koy defar rek mu sangoo ko. Ñi ut junney xeer yu xonq ak 111 mu sangoo ko. Bu ko sangoo moom, maanaam tëna cat ak liggéey ak yu demee noonu. Te lépp lum dugg, ñi naan dana demam du dem, dana sotteem du sotti, incha allah bi loolu dana ci am ndam.
Alhamdulilah. Waaw, moom ndax loolu sa giiru dund. Am na ñoo xam dañ naan la tey bu ñu la joxee am ndomba, bu fas yéene ne ndomba bi moom yàqu na, boobu rek moom kenn dootu la ko liggéeyaat ci jamono. Ndax bii moom bokk na ci boobu?
Déedéet, bii moom buñ la ko xasee jox, bu la neexoon heure bu la neexee boo demee ay at, ndax nit ki it li muy jëfandikoo, bu demee ba gis ci résultat, bu la neexee nga gën ko améliorer, bu la neexee nga utal ko sa njaboot, bu la neexee nga utal ko sa kër, bu la neexee sax bëgg koo bëgg alxuraan. Comme ci alxuraan la nga dolli ci. Xam nga yàlla waxam mooy jëfam. Yàlla waxam mooy jëfam. Waxi démbam jë mooy waxi tayam. Gisoo alxuraan, maanaam dañuy wax ne moo gën a màgg ci téere yi, te folli na mboolem téere. Te bés bu alxuraan àddoo rek wala situation te buñ ci waxee ne alxuraan lii la ci wax rek, day dëppoo ak jamono. Kon alxuraan heure bu nekk rek mën nga ko jëfandikoo. Léeg-léeg ma dégg ko ci ñi nga xam ne sax dañuy def waxtaan, di bëgg di firi aaya alxuraan, di ko farale sa bopp, wala sax ngeen la woon yéen doon yonentu bi duhut ñun nii naa xëy na man nga wax ne ndax am na ku ma ci dégg muy wax ba ne maanaam am na loo xam ne la ki woon yonentu bi daal bëgg def comparer yonentu bi ak ñun, te yonentu bi mooy sunu yonentu, yàlla daf ko yónni ci ñun. Waaw, benn xam-xam bu siiw daf daan wax, bu ñu waxee beneen bam xam mu ne yàlla daal yonentu bi la yónni ci ñun. Kon yàlla yonentu bi la yónni ci ñun, xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye alquran la ko jox mu nekk mu'jizaatam. Yéem na jinne yi, yéem na malaayika yi, yéem na sax arab yi. Ñi nga xam ne ñoo dégg làkku arab, buñ jàngee alquran seen kanam dañuy xam ne wax ji du waxi ni, ndax fasaa goo xam ne daf ko fasaa, waaye kéemaan goo xam ne ñu ngi koy gis ci alquran.
Alhamdulilah, tabarkalla. Yaakaar naa loolu leer na. Ginnaaw si rek ci wàllu ndombo, mu nekk loo xam ni cosaan la, mu nekk loo xam ni yàgg na. Tamit dégg naa leen ko waxee, am na ñoo xam ne tam bu ñu mënul takk wa ilaa mën na nu sangu.
Waaw.
Loolu même effet la, amul wute foofu? Amul?
Waaw, am na nit ñoo xam ne sax waruñ takk. Xam nga nit ki Waaw, dafa am nit ñoo xam ne dafa am luy nekk seen xanaasir.
Ah, loolu am na.
Xam nga dañuy wax ne xanaasirul arbaa. Léegi nag pour nga tekkil ko nit ñi mu gaaw, da naan ko yow sa biddiw. Mu ñoom noonu lañ koy déggee. Tey buñ ne nit ki biddiwam suuf la, li gën a yella ci moom rek mooy na sangu. Xam nga suuf ak ndox, yàlla suuf ak ndox ci lay saxale gàncax gi, garab yi meññi, jur gi am luñ lekk, àll bi naat, ci ndox ak suuf la koy defee. Dégg nga, bu bëggee bu garab yi meññee nag ba nga xam ne léegi am nañ meññeent, lépp am na, pour mu am guu, am cafka, am kii, Ci diggante naaj bi ak ngelaw li la koy def. Moo tax boo demee ba loolu sax am na jamono boo xam ne da ngay gis ne jamono bi maanaam Yàlla ji naaj bi day tàng waaye def tekk. Su boobaa rek nga xam ne maanaam gàncax gi nga xam ne ñoo meññ, muy suna yi, muy gerte yi, muy ñu ngi jël seen wàll ci wàllu vitamine. Ci am na nga xam ne Yàlla mu ngi koy doxañ ci ñoom, incha Allah rabbi. Kon su ko defee loolu nag dafa topp nit ki. Moo tax doomu aadama bi li nekk ci moom moo tax munul dëkk fudul ci suuf. Maanaam suuf li nga xam ne Yàlla ci suuf la ko bindee. Moo tax doomu aadama munul dëkk fudul ci kaw suuf. Oto lu mu neex neex, boo ci duggee 2 waxtu, 3 waxtu, da nga bëgg a wàcc. Doomu aadama munul dëkk fu amul ndox. Fu mu dëkk rek, suba balaa ngoon dana yittewoo ndox naan, dana yittewoo ndox sangu, dana yittewoo ndox jàpp, wala dana yittewoo ndox ci lu baree bare. Doomu aadama munul dëkk foo xam ne amul safara. Fu mu dëkk dana yittewoo lu mu lekk, dana yittewoo lu tàng, dana yittewoo café, dana yittewoo yu demee noonu. Doomu aadama munul dëkk foo xam ne amul air, ndax booy dëkk balaa nga def da ngay génn ay bunt ak i fenêtre. Ngir loolu yëpp maanaam nature la boo xam ne dafa nekk ci doomu aadama. Soo ko defee nag loolu ci wàllu baatin, soo ko xoolee da ngay gis ne kii biddiwam ndeke mi ngi fii. Da ngay gis léeg-léeg nit ne la man mënuma takk. Fekk du sago ci moom. Bëgg na takk waaye mënul ko. Lu mu takk wàcc ko, warul takk. Am na koo xam ne boo ko joxoon benn fas mën na koo takk ren ba déwén. Boo ko laajee mën la fas yaa ngi sama ndigg. Du ko bàyyi, dafa war a takk. Am na koo xam ne sax toogal da nga defal ko ñaan fi nga toog nii. Mi ngi mel ne da nga toog di xambu safara. Safara bu demee bay bëgg gëmm, nga jël gëléet gi roof ko ci biir, uppaat ko tuuti. Gis nga ni muy yeñ-yeñi. Am na ñoo xam ne boo toogee teel leen kurus, incha Allah rabbi noonu seen bët di tàkkee te du am benn sikki sàkk.
Alhamdulilah. Jërëjëf Serigne Saliou Cissé, jërë ngeen jëf itam ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, mboolem téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi. Giseen ngeen ko itam, moom la ñu fekk si wat fii tey ci Wakaam, ci cité avion. Boo ñëwee tey ba ci pharmacie Moussa, ñu xam ko ci pharmacie Mame Seynabou Diagne, fekk si fi Serigne Saliou Cissé, xam-xamam màcc ci wàllum ñaan waaye itam ci wàllum pàcc. Yéen ñi ko yittewoo rek, yaakaar naa numéro baa ngi noonu rek affiché, waaye tamit du tee ñu leen koy jàllale. 77 la, 734 36 37, 77 734 36 37, wala beneen numéro bi 70 720 57 26, 70 720 57 26, wala beneen numéro bi itam nekk ci mooy numéro WhatsApp bi ma leen di jox, muy 70 715 74 52, 70 715 74 52. Loolu mooy numéro WhatsApp bi. Ci kàttanu suñu borom daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Serigne Saliou, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ginnaaw si tamit dañuy dégg diggu saay. Ñu koy faral di wax diggu saay. Ñu ne Serigne Saliou Cissé itam ci kàddu googu dañ koy faral di dégg ci moom. Diggu saay moom lu muy tekki?
Yaa ngi laal ndomba gu garaaw. Moom la ñuy wax diggu saay.
Waaw.
Diggu saay, xam nga mag ñi dañuy wax ne ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na.
Waaw, daanañ ko wax.
Mooy képp ku la diggu.
Waaw.
Bu fekkee dëgg la ci moom.
Waaw.
Maanaam moom bu fekkee ci dëkk ngeen bokk nekk, moom boo moytu dana génn dëkk ba.
Abal la.
Abal la. Lépp loo xam ne fexeel na la ko ci wàllu ñaawteef, ndomba googu sax maanaam léegi dama koy tere léeg-léeg di ko tudd lu bari, ndax maanaam bokk na ci ni ma ko jotee. Dañ ne wax ne duur ku nekk lañ koy defal, ndax galaaj gu soxor la.
Du ku nekk
lañ koy defal. Waaw, wala sax su ma demee ba mënuma ko ñàkkaa defal nit, dama naan ko soo ko defalee, su ma ko defalee nit dama naan ko wax ne ko di ko tekki léeg-léeg. Yàlla xam na ne am dama koy bind fi yónni ko nit Amérique, am na ko ndaw soo xam ne ndeysaan bu ko déggee, loolu rek la yàkkamti pour daf may wax ne sax boo koy kii, boo bés boo ci waxtaan, woo ma, man maay nekk sa seede. Dafa nekk ci benn place, tubaab bi sonal ko lool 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 lool, waaye gis nga bi mu amee ndomb bi, nee na ma place bii ma nekk, mu ne ma benn man kenn di nit ku ñuul maa fi mos a liggéey lu mat 6 mois. Mu ne ma waaye ku fi dikk balaa ca nga génn place bi. Mu ne ma dañ tubaab yi dañ lay dàq, maanaam dañ lay xatal. Mu ne ma tamit fi mu toll nii presque léegi ma am fi 2 at. Mu ne façon xeex bu ne def nañ ko ko, waaye ñoom ci seen mujj, ñoom seen bopp ñooy mujj di réeroo, di am ay tolof tolof, di ko bàyyi ci place bi. Kon loolu la ñuy wax diggu saay. Diggu saay moom da galaaj gu soxor la, ndax buñ koy liggéey, maanaam sagaru sën lañ koy liggéeyee, du gàllaaj gu kii nag, gàllaaj gu ñuul la. Ndax buñ koy liggéey dañuy dem ba ci sën, xam naa ñu bari xamuñ sën, waaye boo demee ba ci sën bi ba seen sagar bi, da ngay gëm mu dox ba yegg si ci moom, nga foree ko sa tànk, fas ko, am loo jat tafli ci dikk. Soo dikkee na ngay soogoon nag raw ko, fas ko, am benn téere boobu bi ne teg ci kaw. Boo ko defee sa loxo ndeyjoor, lépp lu la nit digu ne ko waxoo dëgg. Boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg, Yàlla xam na ne loolu sotti. Bu fekkee rek safaan la pour mu jóg pour yàqal la, loolu du sotti. Waaw, am na it lu ñuy wax sayful aadaa yi, nga xam ne moom mooy jaas yi noonu. Nga xam ne moom nit mën na ko ñàkkaa takk sax, waaye sangoo ko rek 7 fan. Fan yii rek maa ngi ko defal benn jigéen, ba mu demee dikkaat ne ma sëñ bi, maanaam mu ne ma dëgg-dëgg, mu ne ma sama place daal ñu bëri dañ ma doon xatal, waaye alhamdulilah rabbil alamin, ñu bëri sax dañ leen a déplacé. Wax ma ci lu bëri bëri, ma ne ko xaw ma laa koo xam ne même bu fekkee contre na mandu na ci yow.
Ndax it loolu it njàmbaar la, nit ki nga contre ko, waaye nga xam ne kii Yàlla moo ko bind, nga bañ a wax lenn ci moom, bañ a def lenn lu koy lor ci moom, waaye nga xam daal Yàlla moo def seeni bëgg-bëgg dëppoowul, ndax loolu day am.
Day am.
Yàlla moo la bindee ni bindee ko nii. Su waxee ni nga gisee na le, boo waxee na le nga gisee nii. Waaye nag am nga maîtrise bu toll ne nga toog maandu ci ay mbiram. Xasoo ko, liggéeyoo ko, catwoo ko, jàmm rek ngay am. Waaye nag bu fekkee dangaa jóg nag pour naanu na xaaral ma yàqal ko, wala xaaral ma jaxase ko, wala xaaral ma def ko nii, su boobaa yow da nga ki koy kiy def loolu dana tëdd feebar, wala mu génn, wala daal mu am lu ko dal.
Doy na waar. Sëriñ Saliou, yéen a ngi ci milieu bu doy waar, muy wàllu ñaan ak ci wàllum pàcc. Melokaanu ñaankat, xam nga ni ma koy faral di waxee, léeg-léeg nga gis koo xam ni ci ñaan lay yëngu. Domaine am yépp ci ñaan la. Way laa ci paj la. Am na ñoo xam ne nag dañoo am jagle boobu. Dégg nga, mu nekk loo xam ne xëy na da nga gis askan wi koo xam ne day ñëw, xëy na du ñëpp a yem. Ku ki nekk tey mën nañu Sëriñ Saliou Cissé dana recevoir ku nekk, dana gis ku nekk.
Waaw, ku ne la ñuy gis.
Léeg-léeg da nga gis ñoo xam ni pour ñëw foofu rek ci wàllu melokaanu ñaankat. Ndax ñaankat ci boppam war na mën a am tempérament? Am na ñoo xam ne nag ñaankat yoo xam ne dañ leen di laal tuuti rek ñu gis seen bopp.
Waaw, loolu léeg-léeg bët bu seen nit wax ma ko. Léeg-léeg ma di nit dikk fi ndeysaan ñu waxtaan, mu ne ma dëgg-dëgg daal jafe nga ci ñaankat yi, ndax mu ne ñu bëri daal boo leen xasee ba jox seen xaalis rek moom ma toppatoo duñ la, wala daal da ngay dem ñi fas seen kanam bopp. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla man de li nga xam ne moom laay def dafa toll ak dama ko bëgg. Te it la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waxoon, bët bi may xool doomu aadama kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ. Man mi bët bi may xool doomu aadama, rus naa nit dikk fii ma di ko may di def loo xam ne dëppoowut ak teral ko. Loolu moom dama ko rus. Moo tax képp ku fi dikk rek incha Allah bi luñ man ci teral la. Danaa man loolu laay jafe, waaye danaa koy wax sax xale yi ñi nga xam ne ñooy bind. Ku fi dikk na ngeen ko recevoir bu baax, na ngeen waxtaan ak moom ba mu yegsi ci man. Bu yegsee it incha Allah ñu taxaw ci ay mbiram ba nga xam ne bu fiy dikkaat sant Yàlla la fiy dikkaatee. Ndax nit ki bu jógee rek di dem ci sëriñ wala mu jóg di dem hôpital, am na lu mu yëg ci yaramam. Léegi nag su demee fekk foofa nekkul nit ñu dal, su boobaa loolu day jaaxal ki nga xam ne moom moo nekk ci jaaxle, te loolu baaxul. Moo tax daal heure bu nekk ñu ngi dalal ñi fiy ñëw. Bu kenn am jaaxle ragal fii ñëw, wala nga ne su ma demee day xat wala lii, man bañ naa ko ba du ma téye nit lu yàgg yàgg yàgg, déedéet, ndax am na ñuy toog ci biti.
Dëgg la.
Soo dikkee bu ñu waxtaanee farata ji nga def li ñu kii, dama lay joxaat rendez-vous ba sàngam dikkal. Boo dikkee incha Allah li ñu waxante yëpp danañ ko liggéey, tegal la ko ne la yóbbul nga jëfandikoo ko. Boo xaajoo dellu siwaat ñu ne dellu siwaatal, boo xaajoo ñu ne la soo demee lépp pare na. Soo demee soo ko jëfandikoo fii ak ay fan wala ay semaine rek, yow yaa may wax ne ma alhamdulilahi rabbil alamina, maa ngi gis bunt.
Tabarkalla.
Te loolu am na ci ay yoon yu bëri.
Am nañ ci yoon yu bëri, yaakaar naa loolu itam loolu leer na ci askan bi. May dellu ak yow tey ci wàllu mbayre. Mbayre tamit dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci doomu aadama bi. Mbayre ci doomu aadama bi wala mbayre bi nga xamante ni doomu aadama bi ci boppam mu ngi dugg ci diggante jënd ak njaay. Mbayre mënul ñàkk ci doomu aadama ni ñu koy waxee. Waaye ñu ci bëree bëri tamit léeg-léeg ñu joxe mbayre, daanaka nañ koy joxe dafa mel ni des koo xam na, ndax ñu ci bëri bëri dañ ci am tolof tolof.
Waaw, bayre lu baax la, bayre lu jar a sàkku la, ndax mooy da nga dimbale sa bopp waaye da nga dimbale nit ñi. Am na bayre boo xam ne soo ko jëfandikoo tey, képp ku jàkkaarloog yow maanaam daf lay bëgg, te it day am yéene jëflante ak yow. Ndax nit ki bu fekkee da ngay jaay, da nga war a fexe saf nit ñi. Waaye bu fekkee ku jàkkaarloog yow rek bëgg gaaw dummóoyu ak yow, loola du doxal liggéey. Bayre, ndax am na ci saari alxuraan yi sax yoo xam ne, ndax yonentu Yàlla Yuusufa ku ne xam na ne ku amoon bayre la. Moo tax saaru Yuusufa am na lu ñu ciy liggéey, am yuñ koy booleeg yoo xam ne suñ ko defee nit ki dana am bayre, dana am bayre ci gune yi, dana am bayre ci mag ñi, dana am bayre ci góor ñi, dana am bayre ci jigéen ñi. Waaw, te fu mu demee danañ ko taral insha Allahu rabbi. Kon bayre lu am solo, te am nañ ci bayre yu baax a baax a baax, ak wàllu kiis it am nañ ci ay kiis yu baax a baax a baax.
Yu baax a baax. Léeg nga gis ñoo xam ne ndam léeg ñu jox leen bayre, waaye bayre bi dafay mel ni wax dëgg Yàlla daf leen ëpp doole. Te kaaraange bi dañ koy fàtte ñu ci bari.
Waaw, Waaw, loolu nag dafa am solo, ndax bayre dafa war a ànd ak kaaraange.
loolu daf ci am solo.
Ndax nit ki bu fekkee dafa am tur lool, léeg-léeg sax ma wax ko nit, fekk dafa nekk koo xam ne ku am tur la, ku siiw la, fekk amul kaaraange. Loolu ba tey dafay faral di def nit ki lu mu dugg mu yàqu, lu mu dugg du sotti. Ndax bayre bi moo ëpp doole, bu ci duggee balaa ñuy wax rek dafay jéem a demaat ci beneen buntu, bàyyi buntu bi far dem ci bële. Te loolu nag dañuy olof mag ñi dañuy wax ne ku ñemewul dëkk doo, ku ñemewul gent doo sanc dëkk. Mooy ku ñemewul wéetaay doo sanc dëkk. Da ngay nekk ci mbir, insister ci, su ko defee Yàlla ubbil la bunt bi, ñëpp di ko fekk la ci incha Allah.
Tabarkalla. Yaakaar naa wàllu mbayre boobu tam, tabarkalla, dégg ngeen ko Serigne Saliou Cissé waxee, mu nekk loo xam ni lu am am solo la. Damay faral di dégg itam ci Serigne Saliou Cissé tamit ci wàllu xam-xam, ndax man tamit damay dox ci lu bari bari, waaye tam di lay topp say jotaay. Sirul xaas.
Waaw, sirul xaas ci bayre la. Secret bu jëfee bind la. Waaye nag képp koo xam ne bindal nañ la ko, Yàlla xam na ne da nga ubbeeku ci njënd ak njaay.
waaw,
Da nga ci tonu. Waaw, li ñuy wax tonu. Mooy da nga ci am lu yéem, lu la yéem yow wala lu yéem say mbokk. Ci wàllu jënd ak jaay da nga dem ba dañ foog ne sax maanaam du nit ñi ñooy jënd yow, waaye ay jinne ñooy jëndante yow wala leneen mooy jëndante yow. Ndax bayre boo xam ne ñëpp dañ lay jubal si ci wàllu jënd ak jaay mooy sirrul xaas. Xaas bu ñu ko waxee mooy jagle.
Jagle.
Kii li muy def jagle la ci am. Da ngay gis léeg-léeg footballkat ñu ne kii lim am du jàng football rek, mais jagle la ci am. Xam nga El Hadj Diouf, ñu bëri na ñu ne El Hadj Diouf lim man maanaam jagle la. Bal lim ci def jagle la. Waaw, loolu dafay am. Nit ku nekk da nga nekk ci mbir dara ci ñaan, di ci ñaan wala nga di ci yëngatu, Yàlla defal la ci don. Nga avancé.
Waaye ku ñu dégg nag ni nga duggee foofu moo tax ma ñeme faa dugg. Muy wàllu samp. Ñi nga xam ne ñoo ngi fas yéene def test di dem bitim réew. Tamit ñooñu itam ñu ne da nga ciy faral di def ñaan. Ñi nga xam ne tam léeg-léeg bu ñu demee ñu dellu si leen. Mooy ilaa mu mel ni dañu amul chance daal la ñuy wax.
Waaw, loolu yëpp xeetu am nañ ci boo xam ne tey bu fekkee nit ki dafa bëgg fu mu dugg toog fa, wala fu mu dem ñu respecté ko, wala nga nekk sax bitim réew ci réewi tubaab yi, bëgg fa ay kayit wala nga bëgg fa ay liggéey, am nañ ci yoon yoo xam ne suñ la ko liggéeyalee jox la ko, bët bu set da ngay biir de benn ay alxuraan 77. Soo koy def, bu fekkee ci réewi tubaab yi la, lu mu dëgër dëgër ci yow, loo ñàkk-ñàkk ay kayit, loo ñàkk-ñàkk liggéey, duñ la ko defal mukk te xooxaatu woo ñu ne maa ngi liggéey. Kuñ ko defar dañuy xooxaat nañu maa ngi liggéey, am naa liggéey bu baax. Wala bu fekkoon da ngaa ragal sax ñu delloo si la, surtout jamono bitim réew ni mu amee ni mu doy waar, am na benn secret bu ñuy bind def ko ci bopp jaanu ñaangoor nga yor ko. Loolu képp ku ko def, koo jàkkaarloo daf lay wekk. Loolu même bu fekkoon sax, waaw, même bu fekkoon kuy dem tribunal wala kuy dem police wala ku nekk bureau di dem bureau lu ñu demee noonu, soo ko defee, même bu fekkee da nga nekk ni koo xam ne amoo daraja, amoo bayre, wala nit ñi kenn respecté wul la, boo ko defee incha Allah rabbi dañ lay respecté bu baax a baax a baax. Soo ko defee ci biir tubaab yi, li nga bëgg yëpp day mel ni Yàlla moo leen ciy xër ñu defal la ko ci nu mu gën a gaawee.
Alhamdulilah. Ma daal di ñëw tamit ci leen dañ koy faral di dégg. Foqet.
Waaw, foqet danañ koy liggéey. Moom tam ci xeeti ñaan yi la. Képp koo xam ne dafa am ku la yoreel bor, nga bëgg mu fay la ko, ñi liggéeyal la foqet, soo demee kook dina la jox lim la yoreel.
Waaye nag am na ñoo xam dañoo amut.
Waaw.
Am na ñoo xam amuñu.
Waaw, bu fekkee ne ki nga xam nga ne fayu bor moom, la ca neex mooy ngay fayeeku ci nit bor mu am ko.
waaw, Mu am ko, tabarkalla.
Waaye su fekkee amul ko it, boo demee da ngay gis ne bëgg na la koo jox, waaye nag am ba moom moo fa newul. Waaye bu fekkee daal am na ko, sooy dem mu jox la, wala dana la jox délai boo xam ne soo ko toppee mu jox la ko. Te loolu ñu ngi koy liggéey ci ay façon yoo xam ne daal danañ ci am kii, ndax nit ñi nag lu bari dañ koy jaawale.
Dëgg la.
Dafa am benn xale bu jigéen.
Waaw.
Dafa dikk. Ñoo xam mu ne ma diw dee daf ma war a jox xaalis. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Man ma foog ne diw moom daf ko ameel xaalis. Lu nekk man ma foog noonu rek, ma defal ko ci ñaan mu dem. Bi mu demee ci waa ji laaj ko xaalis bi, waa ji génn xaalis bi teg ne ko waaye nag dana am fu ma jaar ak yow. Léegi nag mu waxoo ma dem ko wax, ma ne ko man foogoon ne daf la yoreel xaalis bi, mu ne ma déedéet, yoreel ma xaalis, damaa bëggoon mu jox ma xaalis, dimbali ma ci xaalis nag. Ma ne ko ah, xamal ne nag gàntuwut la, daf la tegal ay condition rek yow tam nag. Ndax loolu nit ñi dañ koy maanaam joxuma la bokkut ak ki la tegal ay condition. Ndax rawaxaan sax su fekkee ne nit ki dafa dugg xalwa ba rawaxaan dikkal ko, daf lay tegal ay condition. Man nga ma defal saraxu sàngam, man nga def nangam, nga ne ko waaw, mun la soo defee nangam ma defal la nangam. Nit ki la tegal condition bañut, daf la tegal condition, boo remplir, boo ko remplir, moom tam mu def loola. Su loolu nag dafay am ci lu nekk. Waaw, su ko defee loolu yëpp comme ñun lu nekk la ñuy gis. Loolu moo tax rek mu wax ko fii.
Alhamdulilah. Jërëjëf Serigne Saliou Cissé, jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni ni ma leen ko waxee rek ni tey seen jotaay tey gis ngeen ci buntu yu am solo yi lay. Tey ñu dalalaat fii borom xam-xam, xam-xamam màcc ci wàllu asrar waaye itam ci wàllum pàcc, muy Serigne Saliou Cissé. Moom la ñu daloon fii ci diwaanu Wakaam ci cité avion. Boo ñëwee ba ci pharmacie Mame Seynabou Diagne wala tamit pharmacie Moussa ñu xamee ko rek. Loolu moom lañ fi daloon tamit ci seen jotaay bu am solo. Sëñ Saliou Cissé, ñu ngi lay gërëmaat itam beneen yoon, di la sant itam bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom guddal sa fan ci barke yonent bi, nga yàgg lool di taxawu askan wi. Looy tàggatoo askan wi?
Waaw, maa ngi tàggatoo askan wi di leen wax ne ñun tam ñu ngi leen di gërëm, ndax gis nañ ne heure bu nekk nit daf ñuy woo di ñu ñaanal ci Yàlla, ñaan yoo xam ne mu leer ñu ne kii ñaan nii ci xolam la ko tibbee. Dama mos a julli def benn wirde ba pare, ma ñaan ci Yàlla, yow Yàlla, képp ku fi dikk Yàlla na aajoom faju. Bi ma tegee sama téléphone rek am benn waaye bu ma woo ne ma sëriñ bi, ma naa mu ne ma maa ngi lay ñaanal ci Yàlla. Ma ne ko am, mu ne ma bu nit nekkoon Màkka wala ginnaaw Màkka, bu fekkee aajom nar naa faju. Ma ne ko am, mu ne ma Yàlla na Yàlla omat ko ba mu ñëw. Mu ne ma bu nit dikkoon foofu ci Wakaam gi nga dëkk te aajom nartu faju, Yàlla bu mu fi ñëw. Mu dëppoo ak la ma doon ñaan, ma xam ne kon alhamdulillahi rabbil alamin, li ma doon ñaan Yàlla may na ma ko. Ndax adduna yi seetlu la, te loolu gis nañ ko ak ni mu dëppoo yi nga xam ne loolu moo tax Bëri na ñoo xam ne ñu ngi Wakaam gii, duñ mos a teg fii seen tànk ndax seen aajo nartu faju. Bëri na ñoo xam ne dañuy bàyyeekoo Ndar, ñii di bàyyeekoo Tamba, ñii di bàyyeekoo fu nekk, ñii sax ñi juboo ñi leen yónnee bagage. Am na ñoo xam ne ñuy daggee paas bitim réew dikk fii, waaye képp ku fi dikk rek man ñun tam danañu jaral loo xam ne maanaam da nga xam ne daal sonn nañ say mbir. Te mbir mi liggéey la rek.
Jërëjëf.
Kii ñaan bu ñemee ñaan Yàlla te nangu cee sonn, Yàlla dana ko may. Te ñun de li ñuy def nangu nañ si te jaral nañu lu nekk ngir aajo nit faju. Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé. Mbokk yi, xanaa kay di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu bur subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysiir, doole ko defal najaaxa, defal ko sax daareen ci barke yonent bi mu yàgg lool di tax askan wi. Mbokk yi, Mouhamadou Lamine Muntaxa moom ngeen àndaloon tey si jotaay bu am solo, waaye tamit di santaat bu baax équipe technique bi nga xam ne duñu leen fàtte saa su ne ci liggéey bi, ci wàllu caméra bi ak montage soxna Mame Diarra Gueye ñu ngi koy nuyu, waaye tamit ci wàllu réalisation bi Sëriñ Babacar Ndiaye Soda ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaye mbokk yi tamit di leen fàtte rek ni numéro yi ngeen mën a jokkoo ak Sëriñ Saliou Cissé rek mu ngi noonu ci barre bi affiché, tabarkàlla. Waaye itam mën nañ leen ko jox rek, 77 la 734 36 37, 77 734 36 37, wala beneen numéro bi 70 720 57 26, 70 720 57 26, wala beneen bi rek mooy numéro WhatsApp bi 70 la 715 74 52, 70 715 74 52. Mbokk, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.